Mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ne ñun ñëpp gis nañu pas-pasam ak pastéefam ak nim ñuy soññee ci kenn Sëñ Tuubaa. Moom moo taxaw wax ne borom Tuubaa kenn la, wax naa ko du yàq dara, tey du mas a yàq dara it. Suñu xalifa bu baax bii yàlla na fi yàgg te wér, moo taxaw ne ëllëg yowmal xiyam su yàlla taxawee, yonent bi taxaw, sangu mbindeef yi, borom Tuubaa sunu borom taxaw, sunu wootee ma romb leen fa jëm gi Sëñ Tuubaa. Kon mooy sunu njiital ci kenn la borom Tuubaa. Moom Cheikh Mouhamadul Mountakha moo wax ne ëllëg yowmal xiyam su fa amee ngërëmul yàlla ak njëggalam te amu fa ngërëmul Sëñ Tuubaa, doo ko fa saf dara. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom ñii moo wax ne yoonu murit bu doon bopp, bu doon nit a bopp ba yuqug yoonu murit mooy xasida yi. Kon moo nu jiite ci kenn la Sëñ Tuubaa, kon mooy sunu jëwriñ ci kenn la borom Tuubaa. Moo tax itam lii ñuy def nu ànd koog mbooloom daaray ëtt waxtaane borom Tuubaa. Yaakaar naa ñi ko dégg bari na lool. Daaray ëtt waxtaane borom Tuubaa yi suñ ko waxee, mbooleem kuy jàng xasida tey waxtaan gi Sëñ Tuubaa, moo xam nga dëgg carte membre, moo xam dëggoo ko, ci biir mbooloo mi nga bokk, ndeem yaa ngi koy def. Te waxtaane borom Tuubaa itam, ki nga xam ne moo ci sunu jëwriñ mooy yàlla subhaanahu wa taala. Asanil baaqi wa humri sakkara wa hinda jundihi falaahi sakkara. Yàllaa koy waxtaane. Sant borom Tuubaa itam yàllaa ko njëkk def. Sakkara nii sul aradina wa sama, ni mu koy sante jërëjëfati borom Tuubaa la daa axyaarihi xatlu sima. Kon
wax leen ko, wax leen ko, wax leen ko, wax leen ko, wax leen ko.
Kon bismillah. Kon mbooloo mi di mbooloom ahlu xasida kenn la borom Tuubaa, daari ëtt waxtaane borom Tuubaa, ñoo ànd takkatoo. Bi ñu xoolee ne borom Tuubaa moo wax ne xarajtu yawma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii saxiri safar. Waaye njëkk xarajtu daa am lu ko jiitu. Loolu mooy lan? Mooy sababu xaybati ya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xaw mi. Moo ma ci gën a ñor mooy texeg nit ñi ak texeg jullit ñi, wa an akuna xaadiman fii daw mii. Sëñ Tuubaa daa wax ne man ci sama jëmm maa wàcc ngir xettali waa addina ndax maa yor njëriñ li. Law laa naful wara maa bittu fi dunya laylatun waahid. Daal ne njëriñ loolu man Ahmadu maa ko yor, ma fas yéene la jëriñ nag. Moo tax mu ne ba ma ñëwee ci weeru safar, moom Sëñ Tuubaa, ma ñëw ci weeru safar, yàlla feeñu ma, yàlla moo ma dikkal feeñu ma ci weeru safar. Subhaana man liya tajalla fii safar sannata jay sa sin kañ waqibtu saa safar. Yàlla weeru safar la ñëw feeñu ma jëmmam ja, waxtaan ak man, daane waxtaan woo moo jur màggal gi, ma dem ñëw ngeen texe. Loolu mooy lan? Ij'al rujuhi ila xawmi saharatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Ku mu neex ak ku mu naqari, aljana lañ jëm force, Sëñ Tuubaa ko wax. Kon loolu Sëñ Tuubaa daa wax ne damaa ñëw addina fekk ñëpp fekk daan ne damaa ñëw addina, mu daan ne damaa ñëw addina man borom Tuubaa bi ma fi ñëw moom ku tedd ki. Damay wax rek lan moo sabab lii ñu def ak ban yëg-yëg lan ci am, ban yëg-yëg lan ci am ba defe ko nii ak at ko def ba agsi fii laay bëgg leeral. Borom Tuubaa daa wax ne damaa xool addina lépp di mbubutum sawara. Yàlla wax ci alxuraan daal di jiiñ ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Maa waat naa ki sama mag gi, man yàlla danaa duy sawara nit ak jinn ban fees dell. Daan ne ba mu ko waxee nag, rasulillahi mi nga xam ne day gis kanamam ak ginnaawam, yaraa wara aw amaam wa qalbuhu lam yanami wa aynuhu kaanat amaam wa qalbuhu lam yanami, moo ma gis xam ne man Ahmadu mii maay solution, man Ahmadu mii maa yor njëriñ li, man Ahmadu mii maay borom njëriñ amul lor, man Ahmadu mii maay kook du ma faatu la may sax. Ahmadul Xadim mooy ki nga xam ne moo mën lépp. Laa yasalu xammaa yafxalu Wa hum yusaluuna. Mu ne akramtani ikrama man laa yusalu an fihlihi bi nihma rabbil mawilu. Ahmadu
yaay solution. Ahmadou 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 yaay solution. Jërë ngeen jëf.
Loolu nag
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Tuubaa daan ne wa kullu ma aradtuhu min kan faxal muy nam ma dara. Sëñ Tuubaa daa wax ne Borom Tuubaa itam bisimilah. Moo tax mu ne nag rasulillahi moo ma xool ñu rasulillahi moo ma xool xam ne maay borom man maay borom kattan gi di borom man tëriw dara. Daan ne rasulillahi moom mii moom man am bi daan ne nag moom moo ma xool sàkku ci Yàlla ngir ma ñëw dimbali ko ci xeetam wi. Raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi ala allazi taraba kaw nii al xadim lahu salaama sil bariyatil xadim. Moo tax bi ma ñëwee ma ne maay na ma darub lislaamu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Seex Bamba daa di téeñu fop yenn ba wettali ko Yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ràmm jamonoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa la tàmbalee Tuubaa li ma balaxa moo di yen ba. Ba mu ñëwee nag la mu njëkk wax mooy bi ma ñëwee Sëñ Tuubaa dane xat fakka kabla jëng yi dajjeeku na moom xadd ba sa fadd laa ngëleeli yulliku na fa ca saasa adduru lor wala daw na wala fu njariñ nag jaayi sanc na te dutu toxu. Wallaahu yansuru nii wal xalqu taddamu nii fil barri wal bahri saa nafin bilaa dararin.
Ak wér waaw.
Mu daal ne nag weer wii nan déglu bu baax. Weer wii ginnaaw weeru safar wii ni teeru noonu Sëñ Tuubaa moo na ko jàngal ci weeru koor ak weeru gàmm. Weeru koor Sëñ Tuubaa daa wax ne sahril amaani wal munaa wal fayadaan. Weeru gàmm Sëñ Tuubaa daan ne mooy weer wi man ci weer yi njëkk muy ñëw. Daana waaye Ahmadul Xadim de bi mu wootee ci safar weeru safar daa yor daraje Ahmadul Xadim far tim ñëpp. Salaatu lazi fii kulli sahrin waaye wa fii safar xamaa ne ala maahin ma abta wa safar. Daane weer woowu nag li tax mu gën ñëpp mooy Ahmadul Xadim moo ci tukki ñibbisi yéen ñëpp bég. Daane weer woowu yi Sëñ Tuubaa nag daan wax naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan. Kon mënu njëkk ay jàngal ne kon weer wu tedd dañ ko war a màggal, dañ ko war a teeru naan ko sahril amaani wal munaa wal fayadaan. Waa Sëñ Tuubaa sooyee nag rabiul awal muy gàmmul mooy miim gi nee na mi ngi ci biir màggal. Laam gi mooy laylatul qadri mooy guddi rañaan ga al isra wal mihraj mi ngi ci biir màggal. Keef gi Sëñ Tuubaa daa wax ne mooy ka su rajabin mooy al isra wal mihraj. Miim gi mawdina bi laam gi mooy laylatul qadri xayru min alfi sahri inna anzalnaahu fii laylatin mubarakati. Sëñ Tuubaa la ñuy baax baax ñu ngi ci biir weer yi te taxul nuy weer wi. Daane weer woowu nag fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli lasar. Moo tax nag bi mu ñëwee ñu gis nun waa Touba weer wu fi mas a jaar dana am sax ñu koy teertu. Bu dee weeru koor ñu jëlee ko ndigal ci sëñ ci borom Touba. Borom Touba daan wax Cheikh Ibra Fall del séentu weer wi muy weeru koor. Loolu di dox ba saa su weeru koor ñëwee nun Baay Faal yëpp dañuy maase dem Mbàkke di séentu weer wi. Ndax lan? Ah ñun fii Fii ci kër Sëñ Touba gii di séentu weer wi.
Fii ci kër Sëñ Touba.
Ndax lan? Mooy weeru Sëñ Touba. Ndax Sëñ Touba dane weeru koor maa ko moom. Akram tani akramani bi salawaatil xamsi wa ramadaana xaami yan xan ramsi maa moom weeru koor. Maam Cheikh Rafal xam ne Sëñ Tuubaa ko moom mu koy tert. Waaye nee na it maamam safar te safar mooy sama weer. Sëñ Tuubaa ahlu xasida nag yëg ne ahlu xasida yëg ne borom Tuubaa mbiram mooy sunu mbir. Moo tax ma ne bis bii mooy sama bis waaye mooy seen bis. Ñu gis Tuubaa weeru safar danañ ko séntu, danañ ko séntu ba noppi te waa Tuubaa du ñu ne sa weeri feeñ na. Ñu gis ne lii sunu ñàkk jom la noonu, sunu waye di la lu toll na weeru borom Tuubaa ak ñun ñu ko jàngalee ci weeru koor mu ko daan teeru. Suñ Yàlla jël jaam ñëpp jox Sëñ Tuubaa nun weeram ñëw ñu bëgg na toog ana kon nun koy liggéeyal fu mu nekkoon. Te lam doon def yonent bi naan mahabbatel muxtaari sayyidina xubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daaw lahu abdan qadiman lahu muskaaya sanada. Borom Tuubaa dañuy jàngal nun ko war a bëgge moom.
Weeru koor wi dañuy jàngal nu nu war a def weeram wi. Moo tax ñu ne nag dañoo bëgg nu waalu xasida saa su ne weeru koor mi ngi teru, weeru safar mi ngi ñëw, nu waalu xasida gépp jug ba waa addina, waxuma Touba, waa addina riir mi jàpp ñëpp ban ne waa tey loo xew, ñu ne borom Touba weeru bi. Te loolu nun waa Touba noo ko war a def, ndax suñ Touba màggal gi mi ngi ko defee Touba. Kon nun ndawi Touba danoo war a xamaat suñu bopp, xam ne mbirum suñ Touba mooy suñu mbir. Lii nuy def di dox, jël suñu alal di ci def, jël suñu lépp di ci def, sëñ Touba moo ko moo suñu alal yii, ndax moo na ko jox. Sëñ Bay dane ko, sëñ Bay dane ko, sëñ Bay dane ko, yaa dane ko yaa yor ngërëm yi, yaa yor dërëm yi, yaa saytu mbir yi ak ndam yi, dëgg leen ne ko ràcc bu nuy sif ngay joxe, yaa saf li ngay joxe saf, yaa yor yi saf yi. Sëñ Tuubaa moom mii moo nu jox alal ji, waaye nag fii rek lañ ko war a delloo. Moo tax nag ahlu xasida ci tënk xam ne kon ndeke noonu sëñ Tuubaa dane weer wii ci la lislaam amee ndam, weer wii ci lañ dajje suñu jëng ci sawara. Ndax sëñ Tuubaa dane i'lam bi anna lasina taalaqu biya lawlaa taxalaquhum biya la daqulu naara baxda mawtihim. I'lam, na ngeen xam ne bi anna lasina taalaqu biya, bu ngeen aju ngeen aju ci man, lawlaa taxalaquhum biya, bu ngeen ko defutoon, la daqulu naara baxda mawtihim, ngeen dem sawara yéen ñëpp yaa leen faatoo. Sëñ Tuubaa loolu la wax de. Kon ndeke julli taxu ñu dem aljana, ñàkk a julli taxu ñu sawara. Sëñ Tuubaa moo nu muccal, moom mi nu muccal nag ki sawara. Ana nun ko war a def mbiram, nun ko war a jàppee. Ba ñu des mooy nan bàyyi xel bu baax li may wax. Yéen ñi dëkk Ndakaaru ak réew ak dëkk yi ko dëkk, xam ngeen li may wax bu baax. 31 décembre su dëkkee su ñëwee baa ma jub si, yéen ñi dëkk Ndakaaru gis nañ ni ñu koy def.
Waaw, dañ koy feete feete.
Ba yow soo duggee sax, soo amee xel da nga xam ne am na lu ñuy wàcc. Waaw, weeru Sëñ Tuubaa yoo nga xam ne moo doon may mbég ñun, kon ñu ngi Tuubaa nu war def am déet. Kon bu nu ëpp ful la nun ndawi Sëñ Tuubaa yi.
Waaw.
Sëñ Mor Talla, nun gonee ginnaaw géej gi, nun nay gone ginnaaw géej gi, nun nag mës laa wuñ waxi Sëñ Tuubaa. Wa innahu ja'ala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu. Sëñ Tuubaa mës la woon ci waxam. Nun ndawi Sëñ Tuubaa yii laqatu nëbbatuwun, ñun ñoo wax ne Sëñ Tuubaa kenn la. Ñun ñii ñoo wax ne
Malakani dunya.
Bamba ko moom. Jërëjëf borom dunya. Adduna Bamba ko moom. Adduna Bamba ko moom.
Adduna Bamba ko moom. Adduna Bamba ko moom.
Kon bismillah. Kon ci ginnaaw bi nga xamee ci tënk loolee lépp xam nañ ko, ñu ne kon ñun ndawi Touba, donte ñaari nit la wala ñetti nit, saa su weeru de jub si danañ dem ba ca penku jumaa ja toog di ko séntu. Suñ ko gisee ñu xam ne gis nañ ko, suñ ko gisut ñu xam ne Sëñ Tuubaa ci jëmmam lan doon teerlu weer mu mag wi. Moom nag nee na samay mbir yëkkatiku na ba noppi. Nee na ñaar rek am, mooy ku may jéem a yëkkati ba far yëkkatiku, baa ku may jéem a suufeel ba far suufe. Darajati tahlu walaysa tunxafit waman naha min la waraa kooka xaf di xufit, suuf la jëm. Kon nag ñun weer wi dem na ba noppi, ndax Sëñ Tuubaa nee na àjjana amul weer, amul saa, amul bis, waaye weer wi moom weer la fa àjjana. Léegi nag kon xam nañ ko. Kon nag ginnaaw loolu mbooloo mi ci njiital Sëñ Xamsatu Mbàkke suñu soye mi nga xam ne mooy suñu jëriñ ci xasida yi, ginnaaw bi nga xamee ne dem nañ ba mu yaatu, ndax ren jii mooy juróom ñaareelu at ñu koy def, muy septième édition, tey di 7 septembre, tombe bisub talaata. Talaata nag Cheikh Rafal ñu ne maa ko moom. Cheikh Rafal daa wax ne sëñ Bamba daa wax ne sëñ Bamba gaaw daa def jëmm. Ñi xam-xam, ñi am xam-xam dëgg xam nañu lu am tur am na jëmm, loolu duñ ci taxaw. Cheikh Rafal daa wax ne gaaw moo gaawu daa ñëw ci ba ci ku tedd ki ànd ak talaata. Nee nag ba ñu ñëwee gaaw ne man de gaaw féetewoo naa ko man sëñ Bamba. Nee na talaata doonoon bis bu gaafu boo xam ne kenn daaw ci def dara, kenn daaw ci takkub sëy, kenn daaw ci fóot. Talaata it jooy ñëw ci Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy dimbi laa kon bu mag bi. Cheikh Ibra ba mu ñëwee ci moom ne ko yow day baalu muridin, man talaata xanaa damaa bokk ci bisi, gis naa duñ def ci man dara. Baye Cheikh Mbaye yaaram nee na Cheikh Ibra Fall nee na talaata ne ko ah talaata féetewoo naa la, Képp ku talati talaata Ibra Fall tax. Kon talaata suñ ko talee Cheikh Ibra, ndax mooy ndax Cheikh Ibra Fall nun Sëñ Tuubaa moo nu ko royloo. Léegi loolu nag talaata ji mu tombeel di bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne maam Cheikh Jëmmu Fall ca la ko Cheikh Ibra Fall wooye woon nag, ne ko kaay ma takkale médaille, ñëwal dallu te keneen dugg ci tool bi, ne ko ci ñaanal Sëñ Tuubaa. Ñu koy ñaanal Cheikh Ibra Fall gën koo dollee teral. Ok, kon loolu nag moo tax mbooloo mi ànd dem ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, gaaral ko liggéey bi. Booba mi ngi ci ënglu xasida kenn la borom Tuubaa, wax ko ne ko it mbooloo la moo xam ne kat dañoo bëgg weer wi saa suy feeñ danañ daje ci penku jumaa ja teertu ko. Suñ ko teertoo nag dox sant Sëñ Tuubaa. Bañ ci amee ndigal Cheikh Amsatou Mbacké mi nga xam ne du def dara te yëgu ko, ñu dem ba ca moom it mu boole ñoog sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mosom. Yaakaar naa at yi ci ñëwut muy daaw ak ren, waaye at yi ci topp yëpp ñoo ko ànd. Ñu ànd koog Baye Aliou Diop xëy mi nga xam ne mooy jëwriñu ahlu xasida, mooy kaddu gi. Ñu ànd liggéey bi, sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Ibrahima Touré ñoo ko mas di ànd. Ñu ciy dox di ko ànd ak mboolem ahlu xasida yëpp. Du ma tudd ndax soo tuddee da ngay juum. Fu ahlu xasida nekk ci Touba rek ñoo ngi koy ànd. Waaye nag daawaati jéeg lañ ko tàmbali nag di génne ba mu def nii. Kon mbooloo moom ahlu xasida la tudd, kenn la borom Touba daal di ëtt waxtaan borom Touba. Kon du mbooloom yëg-yëg rek moo xam ne dañuy jekki-jekki rek dañu dox jumaa ji rek di dox, déedéet. Ku gis yii, gis nataal yii, gis waa sécurité mii, soo da nga xam ne lii mbooloo la mu nosu. Waaw, ñu ànd ko ak jëwrin yi, sëñ Abdou Lahad Diouf ak mboolem jëwrin yëpp, bayun kenn. Ñu koy dox di ko dox ba mu tàbbi ci daari ëtt waxtaane borom Tuubaa. Ñu ne ñun de li ñu ci jël ba koo jaayante mooy gis nañ ne kenn ku nekk yaa ngi ci dara. Waa Touba ca kanam, Sëñ Tuubaa day na jël dénk leen dëkk, day na jël jox leen dëkk bi, dénk leen ko. Waa Muxaddamatul Xidma mu dénk leen jumaa ji. Waa Xidmatul Xadim mu dénk leen bitub jumaa ji. Dégg nga, léegi nag ñu ne ñun gannaaw safar gi mooy weeru Sëñ Tuubaa, ñun waa ahlu xasida nan ko jël. Ban ko jëlee nag daara ëtt waxtaane borom Tuubaa daañ ne kon ñun nañ doon seenam xaadim mooy nañ leen liggéeyal, di ci laaj ay addiya, di jëf ay ndaje, di ci waxtaan ba bis ba, ndax lépp mën a yemb te xéewal yaag ñuy mel. Moo waral lii rek, waaye lépp ahlu xasida la, amul lu ko génn. Kon sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen ci biir gërëm borom Tuubaa. Noo ngi ñaan ci borom Tuubaa màggalam gii, nee na képp ku ci feeñ dootoo nëbbu. Yàlla na ci feeñ ci nii ñu ci feeñee, yàlla na la ko feeñee faaw. Ñu wax ne képp ku ci raw ba faaw, yàlla nañ ci raw ci barkeem xasida yi. Léegi nag su ko defee ñoo ngi sant mboolem ñi fi ñëwoon, Touba yu soog KPT yi ak Abdou Samad Gueye pour ëtt waxtaan borom Tuubaa, ak mboolem ñi fi ñëwoon doon jël waxukaay yi, ñu ngi leen sant ci jàppandal gi ñoom ñëpp. Sëñ Cheikh Sylla ñi nga xam ne ñoo jiite sécurité bi ba liggéey bi mën a am ne ci saaxir, kon ñoo ngi leen ci sant ñoom itam. Waaye lépp rek day dugg ci sant Sëñ Tuubaa gi. Kon yàlla nañ Sëñ Tuubaa boole ci boppam, dugal ñu ci biiram te dimbali nu, boole ñoog maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ba ca kanam. Kon su ko defee dañoo bëgg a jox sëñ Cheikh Diop safar nii, ndax boobu safar la, asalu safar. Su ko defee nag mu yëkkati ay bayit moom sëñ Cheikh Diop ci safar gi. Asamaan si daan naqari jaatu maraaxib guddi ajuma gi mu woote. Kon su ko defee nanu guddi àddina Cheikh Rafal.
Santati borom màggal gi te gën a fonk ab bisam mooy raw gi. Bii nag moom na ñëpp maase aw saxru naa safara. Tey ma dellu buur sant Bamba door way fi bis bu wóor saxru naa safar. Tey ma dellu buur sant Bamba door way fi bis bu wóor saxru naa safar. Tey ma dellu buur sant Bamba door way fi bis bu wóor saxru naa safar. Jëm ca jot na daal, jublu war na daal, waaj ko waaju xaal. Jëm ca jot na daal, jublu war na daal, waaj ko waaju xaal. Sahrun moo di ngeen gi weer, moo ka feesi leer, moo di weeru daam. Sahru naa safar moo di ngeen gi weer, moo ka feesi leer, raw na wépp weer. Sahru naa safar moo di ngeen gi weer, moo ka feesi leer, raw na wépp weer. Sahru naa safar moo di weeru daam, moo di dindi jaam, jox ñu tedd ngaam. Sahru naa safar moo di weeru daam, moo fi dindi jaam, jox ñu tedd ngaam.
Sahru na safar, nañ ko waaja waaj, waaj ji buñ ko waaj, luñ ci jëf du xaaj. Sahru na safar, nañ ca faxta jëm weer wa ak bisam, def ta luñ ci am. Sahru na safar, nañ ca faxta jëm weer wa ak bisam, def ta luñ ci am. Sahru na Waaju man gëléem war na rey gëléem, bul ca def ba yéem.
safar.
Sahru na safar, waaju man gëléem war na rey gëléem, bul ca def ba yéem. Sahru na safar, nag ba xar ba béy, luñ ca am ña rey, buñ ci dooni nay.
Sahru na safar.
Naat yi ak kanaar, koppi nag ganaar, buñ ko am di xaar.
Sahru na safar.
Naat yi ak kanaar, koppi nag ganaar, buñ ko am di xaar.
Sahru na safar.
Naat yi ak kanaar, koppi nag kanaar, buñ ko am di xaar.
Sahru na safar.
Bi itam ñu dellu aw ba tey. Lamin jugal tawayal ñel bis bu mag baxaral, ñu ñépp baax di teral 18 ci weeru safar. Lamin jugal tawayal ñel bis bu mag baxaral, ñu ñépp baax di teral 18 ci weeru safar. Wayal sëriñ bi bisam ngir bis bi moo di mbégam, ku Bamba saf na xalam 18. Wayal sëriñ bi bisam ngir bis bi moo di mbégam, ku Bamba saf na xalam 18. Nan sant tey waya way ñel bis bi fee saki may, dalal dalal te ngi wey 18 ci weeru safar. Nan sant tey waya way ñel bis bi fee saki may, dalal dalal te ngi wey 18 ci weeru safar. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bi naa di ñu war ci say ngëneel yi la wër 18 ci weeru safar. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bi naa di ñu war ci say ngëneel yi la wër 18 Ñun yaa di sun mbégu xol te yaa di sun dalu xel, ngir yaa ñu jàpp bégal 18 Ñun yaa di sun mbégu xol te yaa di sun dalu xel, ngir yaa ñu jàpp bégal 18 Ñun yaa di sun mbégu xol te yaa di sun dalu xel, ngir yaa ñu jàpp bégal 18 Koo seeru bég na ci yow bay bëgg a ñàkki nelaw, ngir xam nga ne lii fi yow 18 ci Koo seeru bég na ci yow bay bëgg a ñàkki nelaw, ngir xam nga ne lii fi yow 18 Sa mbiix mi dàq na mer, sa jaww dàq na mar, bis yëpp yaa ci di mbër 18
ci weeru safar. ci weeru safar. ci weeru safar. ci weeru safar. weeru safar. ci weeru safar. ci weeru safar.